Tall depuis Italie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom itam daf ñuy wéttaliku tous les soirs bu heure bi jotee. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu daal di xuus ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag dañu ko tàmbale rek li nga xamante ne moom moo di université d'été bu PASTEF. Ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Birame Souleye Diop dérapé encore une fois de plus, dooliwul ci doyulu ko, mu daal di dellu si confirmer li nga xamante ne moom moo di ay propos am. Ñu gis leader bu Gëm Sa Bopp di alerter ci yenn kàddu yooyu nga xamante ne daal di nañ koy yëkkati. Mu mel ni week-end wi ku ci nekk ak sortie bi nga xamante ne jot nga ko def, mu wax ne ku la ku saaga seen njiit Ousmane Sonko, nga delloo ko saaga bi. Alors Kader, sur cette sortie malheureuse quand même bu encore le ministre Birame Souleye Diop.
C'est dommage, c'est malheureux que ñu egsi fii tey, parce que on pensait que ni Birame Souleye Diop, temps bi ñu toog yëpp, bu ñu koy dégg ci leneen lu extraordinaire lañ koy dégg pour mu waxal ñu la situation du secteur bi mu nekk ministre de l'énergie, du pétrole et du gaz ak yooyu. Foogoon nañu su ñëwee ci loolu la ñuy gën a taxaw, mais malheureusement Birame n'a pas trop avancé. Il se trouve que ni fa mu taxawoon ci période bi nga xam ne si ñi ngi nekk ci opposition bi, fa la nekk ba léegi. Avancé wul d'un iota, amul dara lu ci développé ci communication. Et pire encore, bi nga xam ne seen dafa génnaat, façon bi mu génnaatee moom moo gën a malheureux que sax Birame bu ñu fi bàyyi woon. Et c'est regrettable que aussi ci ses propos ñu xam ne si ne ni que étant ministre, c'est du lundi au vendredi, que donc le samedi et le dimanche, les ministres de la République ne sont plus des ministres, des citoyens simples qui peuvent se permettre d'aller insulter les Sénégalais comme ñoom. Et de ce fait dañuy fàtte, dañuy dootuñu xam ndax est-ce que ñun ci république bi ñu bokk muy le Sénégal moom moo ñu ëmb ñun, ou dañoo am république pastéfien boo xam ne si ne ñun les Sénégalais dañu cee invité. Su fekkee ne si ne ni ñoom sont des ministres de la République, amuñu droit se comporter woon noonu, amuñu droit de ñu insulter, amuñu droit de nous faire insulter ou même di yónni ay nit pour nous faire agresser wala pour que nañu def gatsa gatsa. Yooyu comportement yooyu wax dafa xeebu ci un autorité, un ministre de la République. Donc Birame Souleye Diop, il doit présenter ses excuses. Ba mu ko defee fii ci affaire la situation ivoirienne Côte d'Ivoire, vraiment ñëpp rus. Bu génnaatee def lu mel ni, dañuy xam ni c'est quelqu'un qui récidive, parce que lii ci nature am la, ci jikkoom la, te nii lay comporter. Malheur nag moom mooy les contrats ak les autorités yi muy dajanteel, parce que tey jii poste bi mu féetee dafay dajante ak ay cadres, dafay dajante ak ay naataangoom. Donc su mënee se permettre li, waxatuma la ak nag koo xamante ne ni vis-à-vis dafa ñëw ci moom te bokk ci beneen camp, mais liggéey moo leen boolee, quelqu'un boo xamante ne ni il est de l'ancien régime, mais yor société ou entreprise de l'énergie boo xam daf ko soxla. Mais kooku moom gaar à moom que bu demee du fa dégg lu ko neex te du ko fa jëlee, parce que li mu wane nii ci kaw wane na lan moom moo war a xew ci direction. Et vraiment c'est malheureux. Li ci des aussi mooy tey fi ñu toll nii, man foogoon naa ni Birame li mu yenn ci ay responsabilités doy na ko sëkk, parce que moom direction bi mu nekk, ministère de l'énergie bi mu nekk, tey ji bu ñu xoolee ASER, problème ya fa nekk ak Michel Jean Michel Sène te mosuñu ko cee dégg. Loolu laa doon gën a xaar ci moom, loolu laa doon gën a xaar que bu ñëwee sax dina def benn mise au point ci li nga xam ne moo di direction ASER, te mosu cee artu. Mel ni que ni ASER moom bokkul ci ministère de l'énergie, bien que fi ñu toll nii benn démembrement la, mais quand même am na loo xam ne ñu ngi ko fay xaar. Lan moom moo xew ci diggante ASER ak ses partenaires? Lan moom moo tax Jean Michel Sène se permettre tout le temps buy wax di waxee noo xam ne dafay mel ni amul ministre tutelle bi? Ci des aussi mooy Ngagne Demba Touré. Tey jii suñu toogee ci moom SOMISEN, directeur SOMISEN, déjà li ñuy njëkk a wax mooy Ngagne Demba Touré, Jean Michel Sène bokk ci même département di communiquer communication yoo xam yu extraordinaire. Donc bu ñu gisee tey le ministre def na, xam ni donc lii groupe bi la, ñoom ñoo mel noonu. D'autant plus que aussi boo déggee le premier ministre ni muy waxee, échelle la buy continuer, chaîne la buy enchaîner. Mooy le premier ministre, de par son comportement, noonu la le ministre de l'énergie mel, noonu la le directeur ASER mel, noonu la le directeur de ki nga xam ne moo di SOMISEN mel, ainsi de suite. Kon donc ñun Sénégal, on est mal barré, amuñu autorité yi ñu soxla, ni ministre, ni DG, ni PCA, parce que ñoom considéré wuñu ñun Sénégalais comme ay Sénégalais comme ñoom, mais dañu considéré ay je ne sais pas, ay du ma ne sax second jaune, mais vraiment dafa ñaaw que bu ñu toogee ba ay suñu ay ministre, parce que man bu ñuy wax du ma dégg, du ma xool costume parti politique bi mu sol, mais damay xool en tant que un ministre de la République. Léegi nag yow soo wàccee sa ànd nag ba dugg nag, wàccee sa bopp, yow dugal sa bopp ci mbalka, te mbalka mën nga dugg bu setoon sax ñu ne waaw, mais foos nga dugal sa bopp ba pare bëgg a saaga, bëgg ko la may loxo, day ñaaw. Donc vraiment Birame Souleye Diop fi mu daanu.
Foogoon naan dina dal fu ko tane, mais fi mu daanu fu bon la, fu ñaaw la. Et plus que encore, bu ñemee taxaw aussi ci kanamu ay micro, ci kanamu ay vidéo, di wax ni gatsa gatsa moo ñu indi fii, kon nañ ci dellu. Mais kan lañ koy defante? Est-ce que dafa am, man ci li ma jaaxal, benn Sénégalais bu toog ci télé ma dégg ñu ne saaga na le premier ministre ou saaga na le président de la République? À ma connaissance amul. Dégguma ko ci benn leader de l'opposition, du Bougane, du Amadou Ba, du Thierno Alassane, du Pape Djibril, du keneen. Parce que tey jii boo xoolee ñi ëpp ci ñi def sortie, waa Gëm sa bopp la, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril, Thierno Bocoum. Ñooñu actuellement ñoo fi nekk di communiquer. Bu fekkoon si du woon ñooñu, dañuy wax ni opposition amul Sénégal, ñoom rek a fi nekk. Mais ñooñu seen biir communication ba gisaguñu dérapage bu Thierno Bocoum def. Parce que Thierno Bocoum li muy bind, boo paree bu la waxee da ngay xam lii lu xoolal lu calé la, lu calibré teg. Pape Djibril Fall bu génnee bu waxee ba pare, xoola parfois sax doo ko mën a commenter parce que wax ji day leer ba néew dootoo ci am loo ci teg. Merci rek nga koy wax. Thierno Alassane loo koy démenti? Mais il était au pouvoir, nekkatu fi.
Dinaa ñëwaat ci yow, dinaa ñëwaat ci yow Bamba. Bamba, bu ñu gisee tey le ministre mu dem ba yenn militants yi sax ci seen bopp ñoo ko doon di recadrer ci wax yi nga xamante ne wax na ko jëm ci ku saaga seen leader, ñu delloo ko saaga bi.
Waaw, mais militants yi ñoo yey, militants yi ñoo yey ñu jéem a fexe remettre à sa place ki nga xamante ne mooy Birame Souleye, parce que mënoo aussi chaque fois boo soxlaa li nga xamante ne mooy baatu gassa gassa nga woo militants yi, soo bëggee ku la xeexal nga woo militants yi, soo bëggee ku la wàcce si kaw télé bi nga ne mobiliser leen, te yow bu poste yi jotee nga dem jëli ji toog. Bu la militants yi saa yi sax woowee du la jot, bu climatiseur tàkkee yéen a fay toog, bu fayee ko jotee yéen a fay toog, bu privilège amee yéen a koy jël. Mais militants yi jot na si benn instant ñu def prise de conscience, xool ba xam ñii lan lañ ñuy doyee, ñun nan lañ ñu jàppee. Loolu moo tax saa su ne may insister fii ne nawle dafa fort, baatu nawle dafa fort. Ñi leen topp duñu ay bàyyi ma, ñi leen topp ay nit jàkkal lañ, ñi leen topp dañoo am intégrité physique. Lu tax ñu topp leen? Parce que dañoo gëm ne àdduna boo gis mbooloo, il faut que ñu am ñu leen jiite, ñu gëm si ñoom xam-xam bu doy, gëm si ñoom projet bu leer, gëm si ñoom ne peut-être que ñoom li ñu bëgg si Sénégal soppeeku si ñoom lañ ko gisee. Léegi nag yow ñooñu, kooku bu bàyyee famille am, xuloo ak ay njabootam, xuloo ak ay xaritam yi ñoo àndal, bàyyi liggéeyam, ñëw ànd ak yow saa su ne, boo wootee mobilisation mu ñëw, boo wootee manifestation mu ñëw, boo ne ko jëndal li nga xamante ne aussi mooy ay bracelet, ñu takk bracelet, boo wootee ne fexe leen ba mobilisation fees dell, wala dem leen si réseaux sociaux yi ngeen dooleel li nga xam mooy Pastef ak Ousmane Sonko, ñu defal la ko. Mais ñooñu aussi, bu fekkee ne yow da ngaa am ay privilèges, da nga leen si wala séddale. Bu fekkee ne aussi yow da ngaa am li nga xam ne mooy ay poste, da nga leen wala bàyyi xel si li nga xamante mooy emploi des jeunes, da nga leen war a bàyyi xel si seen situation familiale, seen situation économique, si seen situation professionnelle. Mais mënoo yow même militants yi, ñenn ñi noo koy wax léegi dañ leen ne woo doo leen jot, ngay woo DG doo ko jot, ngay am activité wax ko DG du la faale, nga am li nga xam mooy soxla wax ko sa DG du la faale, te DG yàggul, ah yàggul, barki démb la rek lañ leen fal fii, parce que dafa guñu fi deux ñaari at. Donc ñoo ñan ñoo gënoon doon manifester, ñan ñoo gënoon doon leen jàppale, ñan ñoo gënoon defoon mobilisation yu mag yi? Ndaw ñi la. Ndaw ñooñu nag, waxoon naa ko fi benn jour, ma ne bu naaj bi tàngee nga woo ndaw ñi, bu kër gi seddee yow yaay toog, bu tàngee jër nga woo ndaw ñi ne ñëw leen si mbedd mi, bu sedd jotee wala bu féex jotee yow yaay dem toog, bu privilège amee yow yaay jël, bu nga xamante ne mooy bu fekkee ne yow lu baax la yow yaay jël. Mais bu fekkee ne yow ndaw ñi la ñoom ngay woo nga ne leen ku saaga yéen yéenay saaga, ana sa doom boobu, ana say am ni jàmm boobu, yow boobu fooy nekk, ana say frère? C'est-à-dire gis nga, il faut que il est temps que gis nga li ñuy wax ni du ay affaire contrante, mais dañoo bëgg ñu nawlonte, dañoo bëgg Sénégal gi ñu jubbanti ko. Mooy bunoo jël ndaw ñi saa su ne nga ne leen dem leen si réseaux sociaux yi, ku saaga saaga leen, mais aussi ku wax lu ñaaw wax leen lu ñaaw, ku génn gas gas génn ngeen gas, mais yow doo génn, say doom du ñu génn, tey yow yaa jël privilège yi, ñoom nga bàyyi leen si biti. Ndaw ñu ne leen toppoon boobu ba léegi, ñaata ndaw ñoo fi nekk di xaar emploi des jeunes? Ñaata ndaw ñoo fi nekk di chômer? Ñaata ndaw ñoo fi nekk fi mu toll nii ba léegi nii nekk si cag-cag yi di xool situation bu gën? Ñaata ndaw fi mu toll ngay dégg saa foo yow ñu ne ñu ngi tenté immigration clandestine? Xam nga man j'ai un cœur meurtri parfois, parce que damay gis ne su ma génnee sama koñ, samay booy, damay gis ne banlieue bi ndaw ñi dañoo mobiliser woon ànd ak li nga xamante mooy waa Pastef, doon sonn si li nga mooy seeni projet. Su ma gisee ndaw ñun ba tey seen situation di gën a mal en pis, di gën a dégradé wu, daf mooy metti, parce que dama naan Ak la moo taxoon ñu doon xeex, la moo taxoon ñu mere woon ma man mii, la moo taxoon ñu mere seen i am di jàmm, la moo tax ñu mere seen i mbokk, la moo taxoon ñu bàyyi seen liggéey, ne woon dañuy jàpp le combat, wàcc ci mobilisation. Ndaw ñu nag après xeexe bi kañ ngay jeex? Nga bëgg encore ñu continuer waat fee sa si réseaux sociaux yi, defaat live, nga leen ni saagaloo wala ku saaga.